Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la. Mais avant ñuy ñëw ci courrier AdSense yi, am tuuti rappel bu ñuy def ci li nga xamante ni ay produits yoo xam ne yoroon nañ ko fii. Xam naa ñi suivre chaîne bi xam nañ ko, muy micro cravate bi. Micro bi nag ngay gis mooy micro bii may utiliser. Waaw, moom la, ñaar la, double la, ñaari micro mooy nekk si biir, mu lay permettre nga def say ay enregistrement. Voilà, xam naa dañ koy def promotion fii ba 31 décembre 0 heure. Dañ koy def 18 000 francs, livraison gratuite. Voilà, partout au Sénégal, livraison gratuite, 18 000. Voilà, mais nag mi ngi yem 31 décembre. Soo seetaanee vidéo bi tam passé le 31 décembre, xamal ni prix boobu valable la tul. Voilà, kii tamit clé USB la boo xam ni mun nañ ko tuddee clé passe-partout rek pour youtubeur, parce que ñi ñuy jënd toujours day nekk matériel yoo xam ni day intéressé ay youtubeur. Voilà, kii clé la boo xamante ni am nañ ci 128 giga, am ci 512 giga. 128 giga bi moo ngi jar 15 000, 512 giga bi muy jar 30 000. Voilà, koo xam ne bëgg nga ci tam, livraison gratuite partout au Sénégal. Voilà, loolu tamit livraison gratuite bi tamit le 31 la yem ci 0 heure. Kii clé la boo xam ne daf lay permettre nga mën sa téléphone, bu fekkee fichier ci nekk dafa bëri bu mu ëpp. Comme ni nga ko xamee, xam nga ñun dañuy liggéey ci ay vidéo, muy su ma nee ñun mooy ñi nga xam ñëpp dañuy liggéey ci ay def créateur de contenu lañ, dañuy liggéey ci ay vidéo, ay photo et cetera, wàllum image. Te comme ni nga ko xamee, vidéo pour mu jël espace ci téléphone dafa yomb. Waaw, pour mu fees sa mémoire téléphone lu yomb la. Sa mémoire téléphone bu feesee nag, kii daf lay dimbali, maanaam boo ko amee da nga koy branché sa téléphone. Léegi sa fichier yi nga xam day diisal sa téléphone, muy vidéo yi nga xam ne soxla woo ko, da nga ko fa dencoon rek pour bañ ko perte, nga dugal ko fa mel nii. Voilà, parce que bu dee Google Drive mi ngi lay may nga dugal 15 giga, bu ko passé da ngay fay abonnement. Kii nag boo ko jëndee benn yoon, am nga 128 giga 15 000 francs à vie, am nga tamit 512 giga 30 000 à vie. Voilà, soo ko jëndee, lépp loo am fichier bu lay diisal sa téléphone nga mën ko dugal fii, denc ko, heure boo ko soxlay branche sa téléphone. Te day dem si Android, day dem ci li nga xam ne mooy iPhone. Voilà, Tecno, Samsung, yëpp yëpp da koy jël. Voilà, kon loolu ñu koy ñu rappel la bu ñuy fàttali. Mais prix yi, livraison gratuite yi mi ngi yem le 31 décembre bi, le 31 décembre. Yaakaar naa 31 décembre laa wax sànq, dama est-ce que waxuma 31 janvier? 31 décembre ci 0 heure. Waaw, fa la yem promotion bi, fa la yem pour livraison gratuite partout ci Sénégal. Léegi nag bala ñu ñëw ci courrier AdSense yi, am na tam loo xam ne bëggoon nañ ci wax tuuti, wala ñu wax ci, ñu joxe courrier après ñëw ci, muy lu jëm ci formation bi nga xam ne fas yéene nañ ko lancé le 5 bii di ñëw. Voilà, formation boobu nag defoon naa ko sànq sax statut, defoon naa ko tam, publier naa ko onglet communauté Galsen Tube. Xam naa nag toujours lu ñuy def lu nekk rek communauté bi lañ ciy jiital, moo tax dañ koy publier communauté bi, ñoom ñëpp dañ ko yëg. Après bu ñu nee ba au delà du 5, peut-être le 15 ba wala ba fin janvier, ay côté 31 janvier, bu ñu demee ba janvier romb 2025, incha Allah, mu Yàlla may fekk ak tal, dinañ ko defal promotion nag pour Sénégal gépp, ku ci bëgg jot mën ci jot. Voilà, ba nga xam ni ku gañewul xaalis bëri ci YouTube ci yow la, yaa décidé wul, waaye ku décidé am volonté di nga mën a gañe xaalis bëri ci YouTube comme niñ koy defee. Voilà, parce que li ñuy def rek lañ bëgg ñëpp mën koo def, parce que possibilité la boo xam ne mi ngi fi, ku ko def mi ngi fi, ku ko deful tam mi ngi fi. Kon koo xam ni leneen li ngay def nga nekk ci YouTube di gañe xaalis moo ko tane wala moo ko gën, ah nga def ko, moo gën nga nekk ci leneen loo xam ni teguwul ci yoon di ci gañe xaalis. Te YouTube mën nga si nekk di def lu légal, lu jaar ci yoon, di gañe xaalis bu bëri. Kon pourquoi pas nga def loolu au lieu ngay nekk di def leneen loo xam ni peut-être teguwul ci yoon, peut-être ay carte xbet la wala affaire yoo xam dafa ñàkk xorom nga te, wala nga nekk ci internet bi yor téléphone, comme li may wax rek, yor téléphone boo xam ni mën na jar 1 million wala 500 000, doy woo ko lu dul di défiler TikTok ak nekk di seetaan ay vidéo Adamo. Voilà, loolu nga jël loolu nga temps boobu nga investir ko ci sa bopp, ci formé wu pour mën a xam ni ngay gañe xaalis ci YouTube. Lépp loo cliquer ci rek ci TikTok wala nga cliquer ko ci YouTube, comprendre nga, wala nga cliquer ko ci Facebook rek, am na ku nekk ci ginnaaw ku ci gañ xaalis ak loo mënti cliquer. Loolu laa cité rek parce que dañuy yëngatu ci yooyu, mais loo cliquer ci internet rek am na ku ciy gañ xaalis. Sa téléphone boo ko yëkkatee rek commencé nga may nit xaalis quelque part ci àdduna bi, moo xam Sénégal la nekk, moo xam faneen nekk ci monde bi. Waaw, boo ubbee sa téléphone dugg nga internet rek, am na koo xam ni commencé na gañe xaalis ci geste bi nga def. Boo duggee seetaan vidéo, am na ko ciy gañe xaalis. Nga cliquer seetaan benn, nga cliquer benn lien, am na ko ci gañe xaalis. Nga dugg télécharger dara, am na ko ci gañe xaalis. Action boo mënti def ci internet, am na quelqu'un quelque part ku ci gañe xaalis. Léegi nag yow fekkee da ngay def ay action ci internet kese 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 kese, Te gañe woo ci dara, yaa war a seetaat sa bopp. Kañ ngay bokk si ñuy produire, bañ a yem rek ci consommer, parce que comme consommer mënut a ñàkk, da ngay jouer double rôle, da ngay nekk producteur, nekk consommateur, comprendre nga? Voilà, moo gën nga nekk consommateur kese. Voilà, loolu moo gën a yenu maanaam. C'est que fekk da ngay fexe ñeneen di gagner, yow tam ngay gagner ci ñeneen. Bu ko defee loolu mooy win-win, mu affaire mën a dox. Léegi nag loolu moo waral formation bi ñu war a lancer le 5 incha Allah, muy benn méga giga formation boo xam ne ci YouTube lay nekk, pour nit ñi di mën a gagner au delà de quatre chiffres ci YouTube, comprendre nga? Waaw, loolu mooy objectif bi. Bëgg nañ ko dugg ci formation bi, balaa ngay atteindre 6 mois nga atteindre minimum 1000 dollars par weer, nga atteindre ko avant 6 mois. Waaw, loolu mooy objectif bi. Képp ko xam ne réussir loolu, day nekk ni li ñu lay jàngal ci formation bi defoo ko, wala defoo ko ni ñu la ko waxee. Te bu boobaa tamit dañuy saytu lu tax defoo ko. Su dee maanaam ñàkk volonté la, wala da nga dugg ci formation bi te appliqué woo, loolu dañuy seetaat sa taxawaay ci formation bi. Parce que formation, dinañ ñëw ci prix formation bi. Formation bi, li si jiitu mooy ban plateforme lañ koy defee. Plateforme bi nga xam moom la ñuy utiliser def ko mooy plateforme bi nga xam moom la ñuy jàngale. Voilà, parce que mun nañ utiliser plateforme site internet di jaay formation, comme ñu bëri niñ koy defee. Mën nañ ko def, am nañ possibilité def ko. Voilà, mais loolu option la tamit, option la, mais option la boo xam ne dina jox ay nit possibilité ñu mën a jël sa formation ji def leneen lu ñu ci war a def. Loolu tam possibilité la. Mais li ci gën a tax duñ ko def sax du loolu. Li gën a duñ ko def mooy dina am ñu bëri ñoo xam ni amuñu possibilité jënd ay formation ak ay carte. Ba pare livraison automatique ak formation yi mën nañ ci am jafe-jafe. Loolu moo tax suñu dëkk yi, comme niñ ko xamee, mobile money, muy xaalis, transaction xaalis si téléphone, moom moo gën a pratique que utiliser ay carte pour jënd ay formation ci ay site internet. Kon li nga xam ne moo gën a yomb pour ñëpp nag, moom la ñuy adopté. Voilà, moo tax dañuy préférer nit ñi di leen jaay formation yi ak li nga xam ne mooy Wave wala Orange Money. Voilà, loolu moo tax plateforme site internet yi ñu teg ko à côté. Beneen bi mooy ñu mënoon nañ ko def tamit, doon nañ xalaat pour def ko fa, mais dañoo décider mujj ko bàyyi. Lu tax mooy parce que plateforme la boo xam ni dafa bëri pëccxoo, dafa désorganisé, dafa bëri liberté bu mu ëpp. Muy plateforme bi nga xamante ni moom mooy nu mu tudd sax, mooy Telegram. Voilà, muy Telegram. Après xalaat naa xalaat, mais gis ni daal Telegram dëppoowul ak man li ma bëgg a def daal. Voilà, donte na ñu bëri des fois dañuy bëgg formation yu nekk Telegram, parce que bu ñu dugg après boo sur discussion yeeg message yëpp day nekk foofu, boo heure bu nit duggee da koy mën a topp. Peut-être groupe bi ñuy discuter formation bu nañ ko def Telegram, mais formation bi duñ ko héberger Telegram. Voilà, YouTube la ñuy préférer héberger ko, parce que YouTube, comme YouTube la ñuy jàngale, ci lañ bëgg nit ñi gañ xaalis. Te YouTube jox nañu possibilité ñu héberger formation, jaay formation bi directement, comprendre nga? Duñ def livraison automatique, moo de semi automatique lay def, parce que yow yaay def lépp manuellement, mais du loolu du lu garaaw quoi, dinañ ko mën a gérer. Ñu décider def ko YouTube. Su ko defee, ki nga xamante ne dugg na ci formation bi dafa war a ubbi chaîne YouTube wala ay chaîne YouTube pour monétiser formation bi, dem nekk YouTube, mu seetaanee ko YouTube. Foofu dafay nekk lu pratique, parce que même su amuloon compte YouTube, il est obligé mu à partir mu dugg ci formation mu créer compte YouTube. Moo tax comme ni ñu def formation yi njëkkoon dañ def yépp, ñu koy def YouTube bi itam, même chose, dañ koy continuer. Formation bi YouTube lañ décidé pour def quoi, mooy côté plateforme. Am na ku ma laaj ci durée formation bi. Formation bi ñaata temps lay durer? Formation bi du formation physique boo xam nit ñi dañ ñëw toog ñu leen di jàngal, ñu la formation 6 mois la, deux fois ngay ñëw par semaine, séance bu nekk une heure de temps. Non, non, du formation yooyu. Formation en ligne la, ay vidéo lañ koy def, def ko ay cours. Nit ki bu duggee ci formation bi day suivre ak rythme bi nga xam ne moom moo disponible ci moom ci journée mu suivre formation yi. Li ci am solo du formation bi 3 mois la, 4 mois, 5 mois, 1 mois, 15 jours, déedéet. Li am solo mooy li nga jàng ci formation bi nga appliquer ko, am ay résultats, parce que li ma ci amal importance dëgg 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 mooy nit ñi am ay résultats. Loolu mooy avantage bi. Voilà, xaalis bi nekk YouTube ay milliards yu dul jeex la. Voilà, te waa YouTube dañ koy jox ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateforme bi. Kon ku ci profité wul tamit, maanaam sa wàll ma nga fa. Kon nag kenn ku ne yaa war am fu lay jëli sa wàll ci loolu. Voilà, soo ko jëliwul tamit da koy bàyyi ak waa YouTube kese. Waaw, comme nag ñëpp am nañ possibilité dem jëli ko, du dropshipping, du vente, du e-commerce nga am da ngay obligé jënd ay marchandises après di jaay, di jël sa bénéfice, comme ni micro yi ni ma def nii, comme yii dama ko jënd di ko jaay, di ci am sama bénéfice. Moo ko li nga xam mooy micro yi. Lii maanaam yow da ngay produire ay contenu, ay vidéo nga soxla defar. Sa vidéo yi ngay defar nag, YouTube dañ ciy poser ay publicité annonceur. Annonceurs yi li ñu leen fay, ñoom ñu jël seen wàll jox la sa wàll. Business la boo xamante ni Maanaam li ngay dugal ci formation bi mooy coût initial li investissement bi. Yeneen yi ngi ci investir peut-être ay plateforme yoo xam ni yow soo demee ba ci kanam ba commencé monétiser, mun nga abonné ci plateforme yu mag yu bëri di fay pour am ay version, ay option premium pour sa liggéey gën a gaaw, gën a baax, et cetera. Mais même boo mënul abonné yooyu, mun nga commencé ay outils yoo xam ne ay outils gratuits la, di liggéey sa liggéey, di générer xaalis. Loolu du poser problème, voilà. Beneen affaire bi mooy kon durée bi maanaam illimité la. Ku dugg ci formation bi yaay suivre sa rythme. L'essentiel am na délai, loolu tam ñu préciser ko. Képp ko am dugg ci formation bi te nga def 3 mois, te bi nga duggee ba 3 mois, parce que dañuy formation day am suivi, il faut ñi si dugg dama leen di suivre ba xam fan lañ toll ci liñ jàng, ndax ñi ngi appliqué, ndax appliqué wuñu. Damay toog temps en temps contacter kenn, wan ma lan nga fan nga toll, nga wan ma fan nga toll, lan nga defagu, ma xool ba xam yaa ngi ci yoon bi. Soo amee ay jafe-jafe, ñu ñëw accompagner la pour nga surmonter jafe-jafe, voilà. Soo amee ay obstacle, ñu utal, ñu waxtaan ci solution ba lañ def ba nga surmonter obstacle bi. Formation la boo xam ne day am suivi. Formation wu vidéo yaa ngoog, seetaan leen dem seen yoon, dem ngeen ma dem encaissé naa sama xaalis, vidéo yaa ngoog, xool débrouiller, déedéet. Day am suivi pour nga réussir, parce que objectif bi loolu la, voilà. Léegi nag su fekkee nit ki toog na plus de 3 mois appliqué wul li ñu ko jàngal ci formation bi, contrat bi dañ koy dagg, voilà. Xaalis bi nga dugal duñ la ko remboursé, te sa contrat dañ koy dagg. Loolu dafa bokk ci contrat. Képp koy dugg ci formation bi, vidéo présentation formation bi dinañ ko ci wax. Mu nekk contrat boo xam ne ku dugg signé nga loolu, voilà, de manière virtuelle, mais signé nga ko, voilà. Sauf nga am ngant boo xam ne moo la bloqué ba defoo loolu. Par exemple nga dugg ci formation ba pare, maare détaillé, nit ki feebar, wala mu am moon malade boo xam ne da nga dem ànd ak moom, ànd boo xam mënatoo nekk ci formation, wala daal nga am ay jafe-jafe yoo xam ni te mun nga koo prouver yi wane ni moo tax appliqué woo, loolu peut-être exception la, voilà. Mais bu fekkee da nga appliqué wul parce que nga ne non, awma temps, sama liggéey moom ko permettre wul, su fekkee da nga am beneen liggéey boo xam ni du la permettre nga suivre formation bi, du la permettre nga appliquer formation bi, da ngay bañ a dugg ci formation bi. Parce que formation, man li ma bëgg mooy képp koo xam ne yor nga sax sa 200 000, parce que 200 000 yu manqué 10 000 la, ko yor sa 200 000 bëgg dugg te sa aqulaay taala xam nga ni lii mënoo ko appliquer à la lettre, bul dugg. Non, non, man soxlawuma encaisser sa 190 000 ba pare nga dugg ci formation bi te appliqué woo. Sa 190 000 yooyu kon day mel ni man dama kaa encaissé te man en retour amul dara lu ma la defal. Waaw, loolu du ma ko lekk ak tranquillité, voilà. Te xaalis bi ñu may fay dama bëgg di ko consommer ak tranquillité, parce que damay xam ni fournir naa la lu ëpp man li nga ma jox, voilà. Loolu mooy objectif bi. Loolu tam ñu précision la bu ñuy def. Beneen condition bi ci formation bi, am na ko ma laaj ndax formation bi maanaam ñi nga xam ne jànguñu ndax mën nañ ko def. Loolu maa ngi si doon réfléchir, trouvé ku ma ci nag solution boo xam ne dina adapté wu. Mais fii ba la 5, comme des na 10 jours, dinañ jël suñu temps réfléchir bu baax ba xam dinañ mën a defaale ay modules yoo xam ni pour ñi nga xamante ni jànguñu français, mënuñu ko wax, mënuñu ko bind, maanaam pour ñooñu ba parce que su ma nee jàngu français, nekkul français kese kese kese, mooy jàngoo français, jàngoo arabe, jàngoo espagnol, jàngoo anglais, benn langue ci langue yi ñuy liggéey ci internet jàngoo ci benn, mënoo cee bind benn, ndax kooku dina mën dugg ci formation bi. Loolu mën naa am, mais si vidéo présentation bi bu boobaa dinañ wax conditions yi bu ñu koy arrêté, condition maanaam définitive yi, dinañ ci wax exactement ndax kooku dina mën a bokk ci formation wala mun ci bokk. Mais pour l'instant dinañ def le tout pour jéem a def module yoo xam ni maanaam ki nga xam ni jàngul français tam dina ci mën a bokk, incha allah. Am loolu du nekk daal gàllankoor, parce que ñooñu tam ñoo ëpp ci réew mi, te tam YouTube bi tamit ñoom ci lañ bokk, voilà. Mais bu ñu demee ba amul pexe nag, nous serons obligés limiter ko ci ñi nga xam ni mën nañoo, parce que tam dafa formation bi la woo xamante ni boo jàngul dafay difficile ci partie bëri pour nga def ko. Kon il faut ñu indi ay alternative pour ñi nga xam ni jànguñu quoi, voilà. Beneen affaire bi mooy li nga xamante ni jëm na ci prix bi, comme wax naa ko ba pare, mooy 190 000 moom mooy participation pour mën a intégrer ci formation bi, pour mën ko suivre. Ñi nga xam nag dañoo nekk YouTube Solution, ñoom exception lañ leen defal, parce que ñoom daa fekk formation moom defoon nañ ko te ñu ngi ci woon. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci duggee woon 12 000, boobu formation modification rek woon. Après ñu yokk ko def ci YouTube Solution Pro, yokk ci programme IA, nooy mën a defar yenn type contenu yoo xam ni da ngay utiliser ay intelligence artificielle. Ñu yokkoon ko def ko 25 000. Am ñoo xam ne jamono boobu lañ dugg, comprendre nga. Ñooñu ñëpp nag formation bi ñoom duñu fay 190 000, waaye 90 000 la ñuy fay. Moitié la ñuy fay, mais moitié boo arrondir mooy 90, mooy 95 000 daal, mooy moitié bi exact sax quoi, voilà. Mais 95, 90 000 du lu garaaw, voilà. Ku ci joxe 95 baax na, ku ci joxe 90 baax na, voilà. L'essentiel ñoom moitié la ñuy fay waa YouTube Solution, voilà. Moo taxoon nag ñu clôturer ko, ñu clôturer formation boobu, parce que duñ mën a yor ñaari formation yoo am day wax ci YouTube.
Te toujours comme bu ñu defee dara def beneen niveau bu gën a avancé, bu njëkk bi day obsolète, dañ koy bàyyi. Waaye ñi si nekkoon mu dañuy continuer nekk si ba léegi, mais dootuñu si ajouté ci kenn, voilà. Léegi nag li si des luñ si bëggoon wax mooy formation la boo xamante ni fas yéene nañ def suñ kéemtulaay kàttan ba ñi nga xam ñëpp dugg nañ ci dinañ am ay résultats. Lépp loo xam ni maanaam lu ñu war a teg la pour nit ki réussir ci YouTube, danañ ko wax, waaw, mu xam ko. Waaw, ay raccourci, ay facilité, ay hack, ay affaires yu baree bari yoo xam ne ay secret la ci YouTube yoo xam ni maanaam doo gis ku ko wane ci vidéo di ko jàngale, yëpp dinañ leen ko jàngal, parce que ay affaires la yoo xam ne kenn war ko jàngale publiquement tamit. Mbir moo gis am na ay secret yu ci am yoo xam ni professionnel yi ci nekk rek ñoo ko war a xam, te ñoom dong ñoo koy xam sax nag, voilà. Duñ ko jàngal public bi, voilà. Dinañ lu bari nag dinañ ko jàngale, mais dina am ay yenn astuces yoo xam ni professionnels yi ñoo koy xam. Yooyu nag ñi dugg ci formation bi yëpp, comme ils sont appelés à devenir des professionnels, kon ñoom yooyu dañ leen ko wan, ay raccourcis ak ay affaires yoo xam ni dinay yombal sa liggéey ak yenn secret yu sew soo xam ne ay secret yu sew lay nekk, mais boo ko xamul xamoo ko. Loolu affaire bi, waaw, yu lay permettre nit ki di nekk ci benn affaire mën ci sonn 6 mois, yow nga mën ci def un mois mën a am même résultat. Loolu yëpp dinañ ko wane ci formation bi, incha Allah rabbi. Li jëm ci prix bi, am na ñoo xam ne peut-être ni non, formation bi ah cher na 180. Non, non, formation bu yomb la. Formation bu yomb la pour deux raisons. Benn bu njëkk bi mooy dinañ leen ci jàngal loo xamante ni peut-être dépensé nañ plus de 2 millions pour jàng ko, voilà. Parce que man ba léegi nii ma nekk nii nii di jàngale, damay jàng, voilà. Toujours du ma toog presque 6 mois te jënduma formation. Même des fois sama jënd formation, gis formation liñ ci jàngale yëpp passé naa ko bu yàgg quoi, voilà. Mais terewul ma day comme jënd, comme au moins participer naa jàppale borom formation mu jaay benn membre, voilà. Loolu day am parce que léeg-léeg nga gis formation ñu def ci benn annonce, nga jënd, nga gis ci lu la intéressé, nga jënd ko, gis ni formation bi effectivement liñ ciy wane ci biir yëpp yooyu xam nga ko ba pare quoi. Mais doo dem naa waa ji xam naa ko pare delloo ba sama xaalis. Non, non, parce que au moins participer nga ci benn affaire boo xam ne pour mu jëm kanam, te ba pare di nga si li mu jàngale te am na valeur pour ñi nga xam ne eggaguñ niveau bi nga egg, voilà. Mais li ñuy dépend li nga xam ne dinañ ko jàngale ci formation bi, valeur am bu ñu ko estimé woon comme post bi ma def ci YouTube bi, ëpp na 1 million de francs, voilà. Valeur bi bu fekkoon ne dañuy fayeeku, ñun dañuy fayeeku daal lu xaw a tolloog formation bi, kon dañ naan formation la boo xam ne 1 million ngay joxe pour dugg, voilà, pour dugg. Parce que tam formation la pour gagner xaalis, du formation pour defar vidéo yi rafet, du formation pour defar ay miniatures yi rafet, du formation pour dama bëri vie dama déedéet. Formation la pour gagner xaalis, voilà. Monétisation YouTube la, gagner xaalis ba pare gagner xaalis bu bëri. Waaw, formation la pour gagner xaalis, gagner xaalis bu bëri ci YouTube. Kon loolu il faut nit ki am lu mu joxe minimum pour mën a participer ci formation boobu. Te lépp loo xam da nga koy jàngal doomu aadama nit ñi ñuy fonctionner, nit ki il faut mu am ñaqam bu am solo bu mu def ci mbir mi pour mën a am résultat. Nga li may jàngale war a jàngale ci formation bi, su ma ko jàngaloon gratuitement def ko ci seen YouTube bi bañ ci fay ko dara, ñu baree bari dinañ ko seetaan te duñ ci gagné dara. Lu tax mooy parce que duñ ko appliquer. Lu tax duñ ko appliquer mooy daf leen a dikk dikkin bu yomb. Lu am valeur su la dikkalee dikkin bu yomb, li si ëpp doo ko jëriñoo, voilà, doo ko jëriñoo. Benn benn ñoo am chance di jëriñoo lu am njariñ lu leen dikk dikk bu yomb. Loolu ay benn benn ñooy ñoo li Yàlla di dimbali ñu mën a jëriñoo lu mel noonu. Dara ñëw dikk leen gratuitement ni ba pare ñu jëriñoo ko, jox ko valeur, xam lii valeur bi mu toll. Loolu nit ñi am capacité boobu bëriwuñu. Nit ñu bëri mbir bu yombee rek duñ ko jëriñoo, voilà. Moo tax il faut au moins nga ñu am dara lu ñu ñaq def ko si. Su ko defee dinañ seen ñaq googu ñaq, moo tax loolu en contrepartie dañ koy bëgg récupérer. Ce qui fait que dinañ sonn pour appliquer formation bi, voilà. Loolu ñu xam ko nag, noonu lay demee. L'essentiel liñ ci laaj du azakay li ñu war a jàngale, te ñi siy dugg ci formation bi dinañ ko gis. Ku dugg ci formation bi ba nga suivre modèle yi ba modèle yi jeex, yow sa bopp di nga xam ndax li nga joxe tolloo na ak li ñu la jox am déet. Di nga ko mën a juger sa bopp quoi, voilà. Déjà formation yi ñu def yëpp noonu la. Formation bu ñu mënti def, liñ ciy laaj ci entrée bi, dinañ def plus contenu yoo xam ne ku ci dugg maanaam di nga gis ni liñ la jox ci contenu ëpp na li nga joxe pour participer, parce que loolu mooy objectif bi, voilà. Parce que duñ joxe juste rek lu tollook nit ki li mu joxe, mais dañ koy joxe lu ko ëpp fuuf ba nit ki gis ni li mu joxe du dara par rapport ak li mu jàng. Waaw, parce que li mu jàng xam-xam dëgg la, xam-xam bu ko mën a jëriñ si dundam la, yombal ko dundam, incha Allah. Léegi nag dañuy jàll ci li nga xamante ni moom mooy courrier AdSense yi. Courrier bi nga xamante ni moom moo si jiitu mooy courrier wu Saliou Sey. Saliou Sey, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bis topp mooy Mouhamed Diko Njegéen. Mouhamed Diko Njegéen, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bis topp Serigne Saliou Mbacke. Serigne Saliou Mbacke, Borom Xelkom, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Soda Ndaw, Soda Ndaw dem, sa courrier AdSense ñëw na. Souleymane Sarr, Souleymane Sarr, sa courrier AdSense ñëw. Loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ne ñëw na fi tey. Koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi nii, sa courrier déggoo ma wax ko, nga patienté. Courrier nag ñu bàyyi xel, dafa am ñoo xam ñu bëri bu ñu leen envoyé courrier day def benn fan wala ñaari fan, ñoo ne courrier fu mu toll. Courrier bi minimum day def 21 jours, loolu mooy délai bi, mooy 3 semaines. Kon boo patienté 21 jours su ñëwul, comprendre nga te sax bu ñëwee da nga gis ma def ci vidéo comme nii. Courrier buy ñëw ma ci def vidéo, ma deful vidéo rek xamal ni sa courrier ñëwagul. Ku sa courrier ñëw naa ci def vidéo. Léegi nag tamit boo toogee presque ay 35 jours yoo xam ni contacté wu ma la, gisoo ma def ci vidéo, da ngay demaat ci sa AdSense nga def renvoi, nga demandé code bu bees. Pour en cas rek la, en cas bee bu dee dafa ñëwul wala am na lu ko gàllankoor ci yoon bi wala mu retardé ba mu ëpp, fekk demandé nga beneen. Waaw, loolu moo gën a wóor quoi. Voilà, loolu tam ñu koy def moo mais fii ak deful 35 jours soxlawul di demander courrier bees, sinon day répété wu di ñëw ay yoon. Gis des fois ma def benn vidéo wax ci benn tur, defaat beneen vidéo ci un mois après waxaat même tur bi ñëwaat, ma xool gis ni courrier bu fi ñëwoon la, parce que borom dafa teeloon def renvoi, jotu ko 25 jours wala 30 jours rek mu def renvoi, te du noonu. Da ngay patienté, boo defee 35 jours te ñëwul, waa nga defaat renvoi, mais fii ak deful 35 jours jarul def renvoi. Voilà, de toute façon adresse bu leere rek courrier bi dina ñëw, di nga si jot mën a valider. Kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko partager ak yéen, ñu bàyyi ko xel bu baax. Formation bi dina nekk formation boo xam ne incha Allah fas yéene nañ jàppale ci maximum de Sénégalais possible pour ñu mën a atteindre ay revenus yoo xam ni day mën a nekk, dañuy mën a nekk ay youtubeur plein temps, muy créateur de contenu plein temps, liggéey plein temps la comme yeneen liggéey yépp. Voilà, boo nekkee youtubeur professionnel da ngay jàppe sa bopp comme maanaam président Diomaye Faye. Bu mu la bul jàpp ni moom moo la gën a bëgg réew mi, bul jàpp ni moo la ëpp wàll ci réew mi. Da ngay jàpp ni mu nekkee président, fonction am nekk jiite réew mi, yow maanaam même posture ngay nekk, nga jàpp ni yow moom njariñ bi mu am ci réew mi nga am ci réew mi. Bu ci xeeb sa bopp quoi. Sa chaîne YouTube bi nga yor mu nekk chaîne YouTube professionnel, ci ngay liggéey, ci ngay faj say soxla, da nga koy jël au sérieux. Boo ko defee entreprise mu nekk entreprise, boo ko defee réew mu nekk réew, yaay président bi. Loo ko jàppee rek loolu lay nekk. Voilà, mbir mi moom loo ko jàppee loolu lay nekk. Kon nga fonk ko, jàpp ko, dina mën tax nga gis ci résultat yi nga xam ni moom ngay xaar. Te YouTube bi lu nekk lañ ci mën a gañe, lu nekk lañ ci mën a gañe. Te bu contenu rek, te bu vidéo wala te bu chaîne YouTube bi nga xam ne fas yéene nañ ko def, te bu vidéo la yoo xam ni maanaam te bu vidéo du soxla yow nga yor caméra pour def ko, soxlawul nga yor studio pour def ko, comprendre nga, soxlawul nga yor micro pour def ko. Voilà, leen rek nga soxla ci formation bi mooy amal ordinateur, am connexion internet. Li si des yëpp xam-xam bu ñu lay wax la, nga pratiquer ko, am ay résultats, jeex na, yaa xayti. Loolu yaakaar naa c'est pas compliqué. Voilà, ay nit ak fii di def ay chaîne YouTube di gagner ay millions, mais ils sont obligés yor ay studio, fay ay nit, comprendre, def ay émission, di def cadrage, def ay studio, lumière, nangam nangam. Yow mun nga gagner lu ëpp ñooñ li ñuy gagner te doo am caméra, doo am micro, doo am lumière, doo am studio. Voilà, kenn du la xam sax nda doo génn. Voilà, loolu mooy li nga xam ni fas yéene nañ leen ko jàngal ci li nga xam ne moom mooy formation bi, incha Allah rabbi. Kon ñu lay jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.